الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Ñu ànd ak seen xarit Mass Jemme. Ñu fas yéene itam waxtaan ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko dooree woon ci ajjuma yi weesu. Ñuy gërëm mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ca Thiès ci 90.6, waaw, 93.6 foog na mu ñu leen di nuyu, di nuyu itam soxna Aminata Sall, di nuyu itam Papa Dia. Tabarakallahu, mbokk yi, tey ñu fas yéene rek continuer al isra wal mi'raj. Ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na tukki bu am solo, mu di tukki bu nga xam ne Yàlla moo ko ko baaxee, ndax ci suratul Isra Yàlla nga fay nettali tukki bi di wax ne: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa. Ñu ne lu tax Yàlla wax ne bi abdihi te waxul bi nabiyihi, waxul itam bi rasulihi? Ñu ne lu tax tukki bu toll noonu ak la ca nekk ci teraanga, Yàlla jagleel ko ku màgge ni sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi di ko ca wooyee ab jaam, te wooyewu ko yonent, wooyewu ko itam sama ndaw li, lu dul mu wooyee ko ab jaam? Xanaa dafa mel ni kon Yàlla dafa suufeel dara jaam. Ñu ne déedéet, wooye bi mu ko wooyee sama jaam du dara lu dul isharatun bi anna wasfa al ubudiya axassu al awsaaf wa ashrafuha. Ñu ne baatu abd nee na mooy baat bi gën a sell te gën a tedd ci baat yi Yàlla di wooye jaamam, ndax ku Yàlla ne diw sama jaam la, loolu day wane ne diw moomu mësu ko bokkaaleeg dara, mësu ko booleeg dara. Mu ne moo tax rek Yàlla wooyee ko sama jaam fi hadihi al maqamat alsharifa. Ñu ne Yàlla boo dee xool maqaamaat yi nga xamante ni maqaama yu kawe la, du fa woowee yonent bi lu dul ab jaam, ndax bi mu koy yónni di ko waxyu dafa wax ne: fa awxa ila abdihi ma awxa. Bi mu koy wooteloo itam dafa wax ne: wa annahu lamma qaama abdullahi yad'uuhu. Ñu ne kon li tax nag mu def lii, ndax dafa bëgg xeetam di xeetu Seydina Muhammad mucc ci bokkaale, yonent bi itam mucc ci nit ñi di ko def Yàlla. Ndax gis ngeen ne amoon na yeneeni mbokki yonent yu nga xam ne seeni xeet gëmoon nañ leen, bëgg leen bëggeel gu ëpp, ba ñu faf def leen Yàlla. Waaw, ku ci mel ni Seydina Isa alayhi salaam, almasih, moom nasaraan yi dem neen ba jàppe ko Yàlla ndax seen cofeel gu ëpp ci moom. Ku demee ni Seydina Muusa alayhi salaam, juif yi dem neen ba def ko Yàlla ndax seen cofeel gu ëpp ci moom.
Wante nag pour Yàlla dawal loolu Seydina Muhammad, looloo tax mu koy faral di wooyee sama jaam. Waaw, ñu ne rañaan gi nag ak yéeg gi, am nañu wax ne ruux ga rek moo dem, am bi rek moo dem, mais yaram wi demul. Waaye nag li ëpp ci boroom xam-xam yi nee neen yonent bi ba muy dem ruux ga ak yaram wa yépp a dem. Ñu ne rañaan gi diire na 4 waxtu, ñii ne 3 waxtu, ñii ne ci ay laxabaat rek la. Ñu ne waaw, lu tax yonent bi déparé masjidul xaram? Am ñu wax ne mu ngi déparé ci néegu Umm Hani. Ñu ne ñaari wax yooyu am na. Ñu ne wante nag bi gën a wér moo dina yonent bi mu ngi déparé ci masjidul xaram, ndax moom la Yàlla tudd ci Alquran: min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa. Ñu ne ndax yonent bi mu ngi nekkoon ci néegu soxna soosu ñuy wax Ummu Hani, wante fa la ko malaaka ya fekk, yanu ko, indi ko ba ci masjidul xaram. Foofu xar neen fa dënn ba, dindi xol ba, raxas ko ba mu set wicc. Waaw, moo tax ñu ne xar nañu dënn bi ñetti yoon. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xar nañu dënnam ñetti yoon. Moo tax ñu wax ne bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na 2 at ak 2 weer ca kër Xalimatu Saadiya, wax nañu ne Jibril fekk na ko fa, xar dënn ba, raxas xol bi, kastewaat ko. Kooku mooy xar bu njëkk ba. Bi ko Yàlla yebalee ca xaaru Xiraa itam, xar nañu dënn ba, raxas xol ba, lépp lu ci jikko bu bon ak lépp luy ayibi xol, Seydina Jibril dindi na ko ca xol ba ba mu set wicc, kastewaat ko. Ak bis bi nga xamante ni départ na pour war a rañaani jëm Jérusalem, jóge fa war a yéeg jëm ci boroomam, bis boobu itam xar nañu dënn ba, raxas xol ba. Moom la góor gi wax ne: wa baada aamayni wa shahrayni shuqa lahu sadrun wa fi lbaasi wal israili shalami. Kon mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi déparé ci masjidul xaram. Ñu ne nag foofu leen ko indilee alburaax di fas woowu. Ñu ne boobu nag jàkk ji rëyul, ndax kemtalaay wa rekk nee na wëru kaaba ga moo nekkoon jàkk ja, la ca des yépp ay kër la woon. Mu ne ginnaaw si gi nag la ko buur yi yaatal. Buur bi ko njëkk a yaatal moo di Omar ibnul Xataab radiallahu anhu. Bi mu faloo di xalifa ci la yaatal jàkka ja li wër kaaba gi. Ñu ne ndax ñoom buur yi, ku ci masaana falu da ngay jënd kër yi nga xam ne ñoo wër kaaba gi. Kër yooyu yépp dañ ko jënd boole ko ci jàkka ji. Ñu ne jàkka ji yonent bi déparé moo di masjidul xaram, jëmu jëm moo di masjidul aqsa. Ñu ne nag masjidul aqsa mooy ñaareelu jàkka ji nga xamante ni, maanaam mooy jàkka ji ñu njëkk a tabax ci kaw suuf, ndax suñu maam Aadama alayhi salaam moo ko tabax. Gannaaw ba mu tabaxee kaaba ga ba mu am 40 at, ci la dem tabax nag jàkka jooju di Jérusalem. Ñu ne jàkka jooju di Jérusalem fa la yonent bi dajeek moroomi yonentam yi, fa la leen jiite. Ñu ne lu tax mu jaar fa? Ñu ne jaar bi mu fa jaar du dara lu dul Yàlla dafa namoon a feeñal ngëneelam ci kaw mbooleem yonent yi. Ñu ne ndax yonent yi buñ fa suulul ñëpp itam, ñu ëpp fa leen leen suul. Te ba mu fa dikkee jiite na fa yonent yëpp, mu di anbiya u yeeg mursaluun yi, jiite na fa itam ruuxu jaam yu yiw yi ñépp, yonent bi jiite na leen foofu. Wax na nu ne jiite googu nag mooy wane ngëneelam ci ñoom, ndax ñoom lañ fa suul, mu ñëw fekk leen ci barab ba ñu dëkk, mu jiite leen fa. Te nee neen buur rekk moo sañ a jóge këram ñëw ci sa kër jiite la.
Loolu am na sañ-sañ bi. Waaw, ku dul buur rek bu ñëwee yaa ko war a jiite. Ñu ne kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buuru yonent yi, mooy seen njiit. La ko wane nag moo di jóge gi mu jóge masjidul xaram ñëw ci masjidul aqsa, fekk fa ay yonent ñu njëkk ko fa fuuf, mu jiite leen fa. Loolu dafa wane ngëneelam ci ñoom. Ñu ne itam ñaareelu secret bi ci làqu moo di ëllëg yowmal xiyaam, bu Yàlla dee pang jaam yi, foofu la nit ñépp di déparé war a jëm nag ca barabu àtte ba. Ñu ne yonent bi teg foofu tànkam, teg fa ndëggoom, nee na dana yombal mbiru xeetam ëllëg. Loolu mooy sababu Yàlla jaarloo ko ci barab boobu pour ëllëg xeetam seeni mbiru rekle mën a yomb, du am benn difficulté. Ñu ne waaw, néeg boobu di Baytul Maqdis lan la wundu? Ñu ne Baytul Maqdis moo di al baytul mutahhar, mooy néeg bi nga xam ne Yàlla moo ko laabal min ibadati gayrihi taala, walida lam yucbad fihi sanamun qat. Ñu ne Yàlla moo ko laabal ndax kenn mësu faa jaamu jeneen jëmm ju dul Yàlla. Ndax na Kaaba ga bëri woon ay xërëm, nga ñëw fekk fa 300 xërëm, moom Baytul Maqdis moom mucc na ci loolu ndax kenn mësu faa jaamu xërëm. Looloo tax ñu tuddee ko néeg bu sell ba ñu laabal. Ñu ne woo gi Yàlla woo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw dafa am rek lu mu ko bëgg a wan. Te waxtaan wi weesu gis ngeen ne am na ay kéemaan yu rëy yu nga xam ne yonent bi gis na ko, te Abu Hurayrata radiyallahu anhu nettali ko. Moo tax ñu ne wa innahu sallallahu alayhi wa sallam wa in ra'a ma ra'a min al ayati al azima wal ajaib al faxima, fa huwa baadun binnisba li ayati llah wa ajaibi qudratihi wa jalaili xikmatihi. Ñu ne mbooleem kéemtaan yu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ci yéeme ak i kéemaan, lu mu fa mën a gis rek lennet la, lu tuuti la ci li Yàlla denc. Waaw, lu tuuti la ci li Yàlla denc. Mu ngi mel ni ku fekk géej nga as ca, la nga as ca sa loxo mooy tolloog li yonent bi gis. Li des ca géej ga mooy li des ci li nga xamante ni yonent bi gisu ko ci kéemaan. Kon Yàlla ay kéemtaanam bari nanu, rëy nanu. Ñu ne néeg bii nga xamante ni moo di Baytul Maqdis, ba tey Yàlla tudd na ci aaya bi wax ne ñun Yàlla barkeel nanu la wër néeg ba. Maanaam jàkka jooju di Baytul Maqdis, Yàlla nee na man Yàlla barkeelal naa néeg boobu la ko wër. Kon dafay wane ne néeg ba dafa barkeel ba la ko wër lépp barkeel. Ñu ne barke ba ban barke la? Ndax am na barke yu nga xam ne dafa màcc ci wàllu Yàlla, am barke yu màcc ci wàllu àdduna. Ñu ne barke ba nga xam ne moo wër néeg ba, moo wër jàkka ja, nee na barakatan dunyawiya la bi thimaari wal anhaar. Maana Yàlla dafa barkeelal suuf soosu di suufu Jérusalem, surtout la wër jàkka ja ca dëkk baag la ko wër lépp, luy meññant dafay nangu, bu saxee itam dafay naat. Dañu wax ne seeni pom moo gën ci pom yi, seeni banaana gën ci banaana yi, seeni fruit gën ci fruit yi. Seen suuf dafa nangu. Lu tax mu nangu? Ndax Yàlla moo barkeel néeg boobu di Baytul Maqdis, jàkka jooju, ba barkeel itam la ko wër. Ñu ne wante nag su dee ne ci biir jàkka ja rek la, ñu ne jàkka ja ëppul nag ngëneel Kaabatullahi almusharrafa ga nga xam ne moo nekk fële ca Makka. Ñu ne ndax boo dee xool sax ngëneelu Kaaba ga moo ëpp ngëneelu Baytul Maqdis. Wante nag fenn rek la ko Baytul Maqdis tane, moo di ne Makka du réew mu ñuy bay. Waaw, na mu nangoo, na mbay nangoo ca Baytul Maqdis, nangoowu ko ca Makkatal Mukarrama.
Waaye nag bu dee barke rek bu féete ci wàllu baatin, mën nañu wax ne Kaabatullahi almusharrafa moo ëpp barke. Ñu ne kéemtaan yi nga xam ne Yàlla wan na ko Sayiduna Muhammad, jiitu woon na mu wan ko Sayiduna Ibrahim alayhi salaam. Ñu ne ndax Yàlla bu ne li nuriyahu min ayatina, ñu ne min googu minu tabaid la, daf ko wan len nag nëbb ko la gën a bari. Ñu ne te boo demee ci Alquran, Yàlla ngi wax ne ñun Yàlla wan nanu Ibrahima malakuta samawati wal ard. Ñu ne te foofu gisuñu fa min guy wane ne Yàlla len nat la ko wan. Ñu ne loolu dafay feeñ ci biti ne dafa mel ni li Seydina Ibrahim gis moo ëpp la yonent bi gis. Ñu ne déedéet, li boroom xam-xam yi daje moo di ne li Seydina Ibrahim gis ci li ko Yàlla wan ci malakut, nee na genn wàllat la ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis. Bu fekkee yonent bi gis na 10, suñu maam Ibrahim 5 la gis. Waaw, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ëpp ngëneel ci loolu. Ñu ne Yàlla nag dafa am ay aalam, comme niñ ko waxee woon. Yonent bi xotti na asamaan yi di dem ba tey mu ngi ca asamaanu juróom-ñaareel. Waaye nag bëgg nañu wan nit ñi ne Yàlla dafa am ay monde. Monde bu ci nekk nag, yow nit ki, planète ba nga nekk, xaajuloo bay xam la ca nekk. Waaw, rawatina nag yeneen planète yi la wër, rawatina nag nga jóge ca bëgg a bët aalam boobu demaat ci beneen aalam. Kon nga xam ne xam-xamu nit lu tuuti la boo ko méngalee xam-xamu Yàlla, wala sax kenn du leen méngale. Moo tax Yàlla ne wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Tubaab yi fuñ mën a toll ci ay recherche yu ñuy def, seen xam-xam ci li Yàlla bind lu tuuti la. Dafa mel ni rek ku jël puso dugal ko ci biir géej, lay taq ca puso ba di ndox, mooy li tubaab yi jot a xam, mooy li Yàlla jot a xamle ci wàll ci xeetu xam-xam yu yéeme. La ca des di géej, loolu mooy li des ci xam-xamu Yàlla, Yàlla rek a ko xam. Ñu ne aalam bi njëkk moom la ñu tuddee aalamul mulk. Nee na wa huwa ma nushahidu, danañ ko tuddee sax aalamu shahada, mooy aalam bi nga xamante ni ci la ñuy dund. Nga xool gis jant bi, xam ne jant baa nga nële, gis weer wi, xam ne weer waa nga nële, gis ne lii garab la, lii ndox la, lii dex la, lii géej la, kii sa moroomu nit la. Loolu lépp ay yëf la yoo xamante ni ñu ngi jànkuwanteeg ñoom, di jëflanteeg ñoom ci aalamul mulk, mu di aalamu shahada bi ñu nekk. Mu des beneen aalam di aalamul malakut, mooy monde bi nga xamante ni fa la malaaka yi di dund. Monde la boo xamante ni daf ñu nëbbu, gisuñu leen. Am na itam aalamul jabaruut, mooy aalam bi nga xam ne ca la Yàlla denc ay xam-xam ak i secret ki mbóot yoo xamante ni mooy seet ña ko neex ci jaamam mu xamal leen ko. Waaw, moo tax am na benn nitu Yàlla di Abu Madiana mas na ko wax, nee na yéenay ulama ur rusum, seeni xam-xam yéen a ngi koy jànge ci nit, waaye ñun nag suñu xam-xam ñu ngi ko jële anil xayyi alladi la yamuut, ci aji dund ji nga xam ne du dee ba mukk. Mbooleem xeetu xam-xam yooyu Yàlla nga koy tibbee ci aalam bi di aalamul jabarut. Bi ko ñeentee di aalamul izza, mu nekk aalam bu nga xam ne Yàlla rek moo ko jagoo. Waaw, ndax la fa nekk kenn xamu ko, kenn mënu koo expliquer. Ku fa Yàlla yóbbu woon itam ba nga gis ko, doo ko mën a expliquer. Waaw, lu demee ni ki jëmmu Yàlla ja, waaw, ak ya ca aju ci secret ki mbóot, Yooyu Yàlla rek moom moo ko xam, moo di aalamul izza. Ñu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem awalim yi yëpp xuus na ko ba jàkkaarloog boroomam. Moo tax ñu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu déparé ci yoon wi, wàcc na ci ay dëkk, ay barab yu sell ci Isra bi nga xam ne lu jiitu muy yéeg. Lii yëpp ay iltifaat la yu nga xam ne dañ ko indi rek pour gën a yaatal mawdu bi. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu déparé Makka, bi mu agsee ba Madina, Jibril nee na ko nanu wàcc. Ñu wàcc, mu ne ko julli fi ñaari rakka, ndax barab bu tedd la fi ngay gàddaay si. Mu julli fa ñaari rakka, ñu déparaat. Bi ñu agsee ba Madiana, mu di dëkku yonent Yàlla Shuayb, te bi yonent Yàlla Muusa reyee nit ci Égypte, fa la dawoon jëmi dëkk boobu di Madiana. Yonent Yàlla Jibril nee na ko wàcc fi julli fi ñaari rakka, mu wàcc fa julli ñaari rakka. Naka noonu itam ci tuuru Sinaay, mooy montagne ba nga xam ne fa la Yàlla doon déeyoonteeg Seydina Muusa ba jox ko fa les 10 commandements ya. Ba ñu fa agsee itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril nee na ko wàccal nga julli fi ñaari rakka, mu wàcc julli fa ñaari rakka. Wàcc na itam julli ci Baytu Laxm, muy dëkk bi nga xam ne fa la yonent Yàlla Isa alayhi salaam juddoo. Waaw, barab yi yépp nag yonent bi julli na fa, barkeelu ca barab ya, barab ya itam barkeelu ci jëmmam ja. Ñu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni yéeg na comme ni ñu ko waxe woon, jàll asamaan bu njëkk, romb dem ci asamaanu ñaareel, romb dem ci asamaanu ñetteel, dem ci ñeenteel, juróomeel ba juróom-benneel, ba tey mu agsi ci asamaanu juróom-ñaareel. Waxoon ne bi mu agsee, mu ngi fa fekk abul anbiya, di bàyyu yonent yi, di xalilullah, di xaritu Yàlla ba, di sayiduna Ibrahima alayhi salaam. Moom la fa fekk. Suñu maam Ibrahim mu nga wéer gannaawam gu tedd ga ca Baytul Maamuur. Bi yonent bi agsee, daf ne marhaban bil ibni salih, daf ne aksil yow sama doom ju baax ji. Mu ñaanal ko yiw, ne ko nuyul ma sa xeet, boo demee nuyul ma njaboot ga, na nga leen wax itam ne wax leen ne inna al jannata tayyibatu turba adbatu lmiyaa wa anna garsaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Suñu maam Ibrahima alayhi salaam daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: nuyul ma njaboot ga boo ñibbee, nuyul ma leen, te itam na nga leen wax ne àjjana suuf su tey la, ndox mi fi nekk neex na, barabu noflaay la te féex na, lépp a ngi fi. Wante nag lay tax nit am ko ci àdduna la koy liggéeyee. Kon na nga leen wax ñu góorgóorlu, bu ñu fi bëggee ay garab yu ñu jëmbat, nanu ko jëmbatee ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, ndax saa soo ko waxee jëmbat nga garab ca àjjana, te garab googu itam kenn moomu ko ku dul yow. Ndax wax nañ ne wa dhillim mamduud, wa dhillim mamduud, pour wan la ne la garab ya nekk àjjana bokkul ak garab yi nekk fii ci àdduna. Wax ne benn garabu àjjana, ker ga rek, nee na doxu ay nawet la, doxu ay nawet la, maanaa doxu ay at la, ker ga balaa nga koo jeexal. Waaw, kon nga xam ne waxuma la ker ga, wante rek meññant ma, kon xam nga ne du jeex ba abadan. Yooyu yëpp ay xéewal la. Ñu ne suñ maam Ibrahim Néeg boobu nga xamante ni wéer na fa gannaawam, néeg bu yéeme la, ndax moom la ñuy wax Baytul Maamuur. Ñu ne ثبت في الصحيحين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في حديث الإسراء بعد مجاوزته إلى السماء السابعة ثم رفع بي إلى البيت المعمور إذا هو يدخله كل يوم 70,000 لا يعودون إليه آخر ما عليه، يعني يتعبدون فيه ويطوفون به كما يطوف أهل الأرض بكعبتهم. كذلك ذاك البيت المعمور هو كعبة أهل السماء السابعة. ولهذا وجد إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام مسندا ظهره إلى البيت المعمور، لأنه باني الكعبة الأرضية والجزاء من جنس العمل، وهو بحيال الكعبة، وفي كل سماء بيت، وفي كل سماء بيت يتعبد فيه أهلها، والذي في السماء الدنيا يقال لها أو يقال له بيت العزة. Mu ne wér na te sax jóge ci saxiixayni yi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci bi ko Yàlla rañaane mu jëm ca kaw. Moom yonent bi wax na ci làmmiñu boppam ne bi ma ñëwee ba ci asamaanu juróom-ñaareel, nee na ñëw naa ba ci Baytul Maamuur. Mu ne wante néeg bu yéeme la. Nee na néeg la bu nga xam ne bis bu nekk dana am 70,000 malaaka yu nga xam ne ñooy wër néeg ba, comme ni jullit ñi di wëree kaaba gi at mu jot. Foofu la ñuy nekk di jaamu seen boroom, di wër néeg ba. Nee na mën nañu wax sax ne Baytul Maamuur mooy kaaba waa asamaanu juróom-ñaareel. Nee na looloo tax nag ma fekk Ibrahima xalilullah mu wéer gannaawam ca néeg boobu di Baytul Maamuur. Ñu ne waaw, lu tax mu wéer gannaawam ci Baytul Maamuur? Ñu ne waaw, ndax moo ko liggéeyoon fii ci àdduna, ndax moom moo tabaxoon kaaba ga. Tabax ga mu tabax kaaba gi nag, looloo tax Yàlla dëkkal ko ci asamaanu juróom-ñaar et dëkkal ko itam ci Baytul Maamuur, ndax Yàlla ko gërëm ci liggéey bu rafet boobu mu def. Ñu ne nag Baytul Maamuur mooy kaaba ak asamaanu juróom-ñaareel. Mu ne wante nag asamaan su ne ci asamaan yi am na kaaba gu nga xam ne ñi fa dëkkee moom la ñuy wër, waaye kaaba yépp boo leen di topp ba ca gën a rëy di seen sang moo di Baytul Maamuur. Kaaba waa suuf mooy di kaaba gi nekk Makkatul Mukarrama.